Xelcom Bâche. Ñoom it ñu ngi ànd ak ñun actuellement, ñu ngi def installation yu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy def fële ca Touba. Alors daw leen gaaw pour seen événement ak màggal gi. Bu ngeen demee ci Xelcom Bâche, dina leen jox équipement yi ngeen soxla, ay bâche climatisé ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne bu ngeen demee Xelcom Bâche ngeen ko am ci njëg lu yomb. Bu may nuyu aram Xelcom Bâche bu baax a baax, nuyu tout le personnel de Xelcom Bâche. Xam nga ni Xelcom Bâche dama fay taxaw rek dugg sama kër. Benn la. Moo tax ñoom bu ñu amee pub dama ciy sawar bu baax a baax. Ñoom ñu nekk en partenariat ak Café Actu ak Sans Limite bi nga xamante ne dinañ am taxawaay bu am solo ca Touba. Fas yéene ñoo def xal ay plateau yoo xamante ne yu mucc ayib waaye yu yemb la, yoo xamante ne dina baax ci dëkk bu sell ba. Alors ma bàyyi la rek nga nuyu, lu la neex ngay def.
Fii ay confort.
Bu la neexee.
Ah, man.
Waaw.
Indi sa sponsor gratuitement bu la neexee.
Yow gërëmoo sax sunu yaay ja, madame Touré Salim Touré. Restaurant bu mag Pape Ousmane. Yéen.
Dama li xëy siwul démb.
Nu gërëm ko.
Kañ?
Nu gërëm ka.
Kañ?
Hier j'étais pas là.
Séqee. Danoo wax ba ni muy jeexee. Ah, bàyyi lu gën a foor loolu.
Te ci télé bi laa wax.
Ah waaw, moom kay ñu ngi koy wax, ñu ngi kaa wax nii.
Wax leen ko.
Ñu ngi kaa wax nii.
Madame.
Yow fekku la.
Madame Touré.
Madame Touré.
Sunu yaay.
Salim Touré.
Madame Touré waay.
Borom
Kenn du moom de.
Yaay de Salimto bi nga ñu indil keroog.
Waaw.
Grand Théâtre déjà. Man ci laa xamee valeur studio yi.
Maa la ko Ñoom bàyyi ni kay ma war ma may leen tey.
Dafa neex. Waaye Grand Théâtre li ko gën a neexal mooy Salimto
Ah, añ ba neexoon na de.
Ba ñu ci suuf.
restaurant.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla. Madame Touré.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen, madame Touré. Añ bi neex na.
Ba pare Ak màggal gi mu ubbi bu bees Touba.
Ah oui.
Resto pâtisserie Salimto Touba.
Touba.
Ah, loolu faaw ñu seeti ko.
Ah.
Faaw ñu seeti ko.
Keroog kay la ma fa dal moom. Yaa ngi doon nettali ab histoire boo xam ne dama ko xam waa histoire ba dama ko dama mujj réer.
Ba ma lay wax sama dal ba. Déggoo ma woon.
Dégguma la.
Salimto la. Ay tam.
Loolu dal na ma fa.
Ak yeneen sax.
Nuyu nañ ko de. Nuyu nañ ko, mën nañ de. Mën nañ de.
Gis naa ñu sant Samba ngi ree.
Moom mu fekk ko fa.
Naa leen ko may.
Salimto boobu ñu indil.
Waaw.
Mën nañ.
Ah, tabarka.
Man du ma fekkee. Man nanu de.
Ba bi muy ñëw fekk na.
Dee na.
Ma jeexal.
Yow. Ay waay, añ wa.
Fekk fa Ibrahima.
Dugg ay 6 heures Grand Théâtre. Nga toog ba ay 15 heures rek Salimto nuyu la 15 heures 16 heures.
Ibrahima xam
Waaw.
Fekk na ma teg
Ibrahima ba PM di génn la romb ànd ak moom ca ndiiraan bi. Noonu la jaaree dem.
Yaa
Ibrahima, erreur yooyu bul ko defati.
Moo tax Touba foog ñu defaat loolu.
Macha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi nuyu sëñ Koso bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Tey sponsor bi doo ko waaw kay Alhamdulilah, dëgg na.
Bismillahi xayrul bismillahi rabbil ardi wa samaa. Bismillahi xayrul asmaahi, bismillahi rabbil ardi wa samaa.
Soxla nañ ko de.
Bismillahi xayrul asmaahi, bismillahi rabbil ardi wa samaahi. Feeñut.
Te kenn du wax.
Génn.
Lu ne lay indi ci plateau bi, lu ne.
Génn, nuyu na ma leen. Man daal, leen daal xam naa ko ci. Fii am na lu fi ne.
Ah moom ay nit.
Ak a neex.
Am na lu ngeen fi def de.
Nit yaa ngi nii.
Moom daal bërëb yëpp bien nañu, bërëb yëpp neex na, waaye daal fii am na lu fi ne.
Ala gën a neex.
Ah waaw, mën naa ne ala gën a neex, dooy xam ne fii daal am na.
Bàyyi ni nuyu suñu mbokk yooyu ñu dajaloon waa RTS yi.
Est-ce que du yow? Waaw, ñoom Cheikh Ahmad Bamba.
Bamba, siyaar leen rek.
Ak Waaw, ñoom.
Fi ñu leen tegoon.
Ak waa régie ñu nuyu leen.
Ak ñoom Papa Lay Faye.
Waaw.
Papa Lay.
Technicien.
Papa Lay, maa ngi laa nuyu yow. Suñu wax eggagul, dañu waroon, waaye Papa Lay dañuy waxtaan ba mu yàgg mu sotti ko primé yi dajale. Dama sonn, maa ngi laa nuyu bu baax. RTS nag ñëpp a sonn, liggéey bee bare.
Mais pourquoi du ñu recruter?
Kër gu mag la ni Kër gi toll la dafa.
Mais kër gu mag dañuy recruter.
Waaw, pour le moment nag dëkk bi moo kii.
Mais normalement bëri na personnel.
Yàlla na ko Yàlla Waaw.
Lan moo tax mënuñu dispatcher tâches yi? Am na ñu yàgg ñu fa nekkoon.
Yàlla na ko Yàlla defar.
Dafa am ñoo xam ne ñu ngi frigo ba tey.
Ah.
Dem.
Kon fii daane.
Fii moo la sa limite, kenn mënut wax lépp.
Papa, tegal wax dëgg Yàlla, sonn naa nag.
Xam naa daal fi mu ne nii ban heure jot nii? 11 heures lan 10. Maa ngi nuyu Mame Khoudia parce que war na def Salimto ci kanam.
Lan?
Ak ñoom Asana.
Yow kan? Dangay dem.
Non, bàyyi na, wax dëgg neex Yàlla, da nga war a wax ak sénégalais yi.
Demuma de.
Non, bàyyi.
Man damay dem.
Ah, yow da ngay
Ban problème?
Nabou, may ma ko, Nabou, may ma ko, may ma ko. Non, bàyyi, da nga war a wax ak sénégalais yi parce que yow.
Premier ministre nee na fonctionnaire.
Defal ndànk Ma ni premier ministre la mu wax dana ñëw, nabu na ci ñëw. Déglu ma rek.
Ah, foofu lañ jëm.
Déglu ma.
Dama am lu mu bëgg a wax.
Non, bàyyi li nga def nii nag, dafa louche.
Waaw.
Ah, mu ngi tàmbali louche de. Yow ak Salimto, c'est une longue histoire. Voilà.
Waaw.
Puisque vous aimez les histoires.
Ah, maintenant on en est au resto.
Ah non, foofu génn nañ fa, bàyyi. C'est quoi le souci ak Salimto? Mais expliquer Sénégalais, man mii dañ may interpeller di ma laaj.
Nga ne leen Nga ne leen
Moo tax ma lay laaj. Di ma laaj naan ma waa paasan dañ ko doon gis Salimto, gisatuñ ko, lu xew léegi? Man nag ñi may laaj ñëpp dama leen ne dinaa la laaj yow.
Laaj leen ko.
Comme ça nga wax leen ko directement.
Pape Alé, bu leen ma ko laaj man.
Comment ça laaj leen ko Pape?
Fa laa mën a yem nag, sëñ bi, gor kenn ko sës.
Fa la mën a yem.
Léegi yaa ngi RTS wala nekkatoo fa?
Maa nga fa ci kayit ca la ñu signé ak man. Fa laa mën a yem, fa laa mën a yem.
Parce que dañu koy laaj.
Léegi nag App boobu bu jeexee rek.
Non, du dara de. Waaw.
Ma xam ni jeex na, ndax dañ koy tollanti wala duñ ko tollanti, waaye bu leen ma ko laaj. Laaj leen ko borom kër gi.
Ah, fii
Ah, li ma wax kay leer na. Adada.
Ah, leerul de.
Adada.
Dañuy xale.
Yow ñaata nit nga xam foofu ñu génnatul ci?
Mais laa lay wax nii.
Ma ne ko dañuy
Waa, ñaata nga xam laa?
Bari na.
Ana Ibrahima Diédhiou?
Ma ne ko dañuy xale rek.
Justement.
Da nga ko gisati?
Gisuma ko.
Ak keneen ak keneen ak keneen. Waa, kër gu mag la.
Ah, Ibrahima Diédhiou mu ngi fa woon jamono jee bi.
Waaw, bon, dañu ko gis léegi ci ay.
Wuy ma, kër gi yaatu. Jaboote. Ñii génn tey, ñee génn suba, ñii génnaat suba.
Est-ce que
Non.
Ñii jékki-jékki.
Non, demeewul noonu de.
Bu nu berne, non.
Àdduna noonu la.
Sans limite.
Non, demeewul noonu de. Demeewul noonu de.
Loolu dugut moom.
Seck.
Bàyyi.
Abonné leen Pass TV.
Moom kay.
Ay publicité lii mba baax na.
Abonnez-vous à Pass TV. Après Sans Limite, Pass TV.
Mais doo
Abonnez-vous à Pass TV.
Doo ñëw di Doo ñëw ñu kii ko fii rek.
YouTube PASS TV. Non, abonnez-vous à Pass.
Ma woo Baye.
Li ñuy def rek doy na.
Doo ko dissoudre fii rek.
Yow abonné nga Pass TV?
Yàgg na.
Waaw, voilà.
Ma woo Baye Ale.
Ah, bu la neexee, ah ok.
Ah, Pape Ousmane, yow de wax dëgg yàlla, ñi la jotul woon moytu ñëpp, remaniement bàyyiwu leen fi. Maa ngi xaar ba appel bi dugg. Loolu da ngay bàyyi ba ñu wàcc plateau bi. Nga woo ko.
Mab xarita. Mab xarita.
Sab xarita, waaye mab baaya da ngay bàyyi ba ñu wàcc plateau bi nga koy soog a woo, du dëgg.
Bàyyi de.
Teg naa ko ci, damay dem. Ayca, jërëjëf, ñu am mbégte ànd ak yow paasan bu baax a baax a baax.
Bàyyi de, waaye réew mi dañuy
Émission émission.
Ci waxtaan bi ñu ñëw ci ak ci commenté.
Xam nga chronogramme de contenu, de programme, de production, de conception. Yow xam nga ci dara.
Oui.
Yàlla ji dogal na àdduna lañ ci amee.
Barke Rasul.
Ka bëgg nu jox la.
Dëgg la.
Kuli ka bëgg nu jox la.
Loolu ñi la xamul ñoo ko xamul.
Waaw, ka bëgg rek nu jox la. Ka bëggul nag kuli wuy ma.
Loolu moom.
Wuy ma, ka bëggul wuy ma, xulil ma wax la. Xool ma wax la ah xam.
Ah déedéet, naa def ayca.
Ka bëggul ah xam.
Ay Pa Ousmane Seck.
Ah xam laa wax la ma wax. Ka bëggul ah xam, ka bëgg nag jël. La waajo doon wax naan man de bi ma doon gis moo dàq bi may gis léegi. Ñu ne ko déet waay, mu ne waaw, ba ma doon gis daal ak bi bokkul. Mu ne ko ah.
Ah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla def jàmm, yàlla na réew mi neex.
Amiin.
Yàlla na ñëpp bien.
Te day neex sax.
Yàlla na ñëpp doxle.
Mi yaa rabbi.
Yàlla na RTS dox, 2STV, TFM, Sen TV, Walfadjri, les sites, les radios, les journaux.
Walf.
Loo bëgg Cheikh jooyu Cheikh Niass. Astafurlah, yuuxu Cheikh Niass.
Waaw, yuux na de.
Mais il a raison.
Ñang Ngeen
wax na dëgg, faw mu yu daka da saa yi koy bëgg a dee wéqu na. Aide à la presse bi voté nañ ko, nañ ko joxe rek mu jeex. Après ñu jàll ci leneen. Yàlla dëgg la bëgg. Voté nañ ko rek mu après ñu jàll ci leneen. Ay conflit ko état du am conflit ak presse yooyu, c'est dépassé. The boss is xulil, the big boss, the president is Bassirou Diomaye Diakhar Faye. The big boss, the second for government, he is Mr Sonko Ousmane. Ñoom nañ neexal rek affaire yi neex. Noo nekk ci dëgg nag, wax ak dégg, nguur gee nekk ci dëgg de, noo nekk ci dëgg. Waaye nag jaboot jaboot jaboote du dëgg. Ah Mouhamed, jaboot jaboote.
Moo tax mu léegi. Jërëjëf Aïcha, jërëjëf Pape, mën naa dem. Ok, man yaay
Li nga sol rafet na, macha Allah.
Merci beaucoup. Aïcha, ñu daal ñëw ci ponk bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, daal di ñëw ci SICAD bi nga xam ni démb le premier ministre teewoon na fa. Ginnaaw agenda national de transformation du service public. Àdduna ci nag daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci fonctionnaire yi nga xamante ne ñoom ñooy fii nekk. Nee na daal moom li mu gëm mooy fonctionnaire warul nekk milliardaire.
Mu nekk loo xamante ne yëkkati na ci ay kàddu, waaye it nit ñi ku ci nekk wax nga naka nga ko gisee. Alors ñu daal di bàyyi chroniqueur yi, ñu daal di ciy ñëw, daal di addu ci loolee, Pa Ousmane.
Waaw, le temps que bàyyi di souffler, ndax nuyoo bi ànd na ak tuuti piment. Ibrahima,